Soo bëggee tissu bu baax, fooy dem? Mu ne boutique Gambia. Fan ngay dem? Mu ne boutique Gambia. Dégg nga bu baax li ma la wax, boutique Gambia mooy jaay filafil yu baax yi, mooy jaay Getzner original, mooy jaay contre Getzner. Waaw, bépp genre filafil booy wër, yéen tailleur yi, yéen ñi nga xam ne solu rek moo leen intéressé, daw leen seeti boutique Gambia nekk fii si marché Koumpentoum. Boo ñëwee, wax étanguette yi, golden riche yi, palamar winker yi, bazin riche yi, brodé simple, ah, voile brodé yi nag. Tissu tendance yu gën a rafet yu jigéen ñi di wër mooy broderie mariée, brodé mariée rek moom la jigéen ñi di wër di. Saag yi nag ak ay dàll, ah, façon dàll boo bëgg, ah, dama ni boutique Gambien defati nga faire de.
Tekkee moom lay ndamoo. Àdduna ngi ni, jëf ju baax du bon, foo leble ker ñu fay la naaj moo fi am.
Lii kenn mësu ko gis. Koumpentoum yëpp ñu ngi jaay tissu, waaye bii boutique ku fa dugg ne gongo, moo tax ñu ne ko jeune bu yëngal jamono. Waaw, Gambian mooy jeune bu yëngal jamono. Boutique baa ngi takkaloo ak kër Alaaji Modi, nekk fii si marché Koumpentoum. Jëlal numéro bi: 77 170 82 28. Waaw, 77 170 82 28 wala 77 560 24 38, 77 560 24 38. Kon ma ne boutique Gambien mooy buuru boutique yi. Waaw waaw.
Saa doole moo ci jeex, noppi na ba pare. Yëngal ennemi, maa koy yëngal. Fépp laa mëne.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول.
Boy, tey wéet naa de boy, xam nga woo sama doomu ndey Zal baay. Numéro bi dafa soof quoi. Ah boy, dafa téléphone. Waaw, allo boy Zal. Eh Omar, naka mu? Yaa ngi si jàmm? Ah, lépp tawfeex. Mais booy, yow koor bi daa métti rek nga daw quoi. Billaay, yow koor bi daa métti rek nga daw. Mais naka Dakar baay? Baa muy neex rek. Mais kanaa foofu da nga am fulla pour woor nag, ba nga ko jógee ba nga Koumpentoum fi nga xam ne daa tàng jëri fii. Fii moom daa tàng. Yéen Dakar nu ngeen di wooree ak fii booy, Yàlla waru bokk, Yàlla waru yemale fay bi quoi. Bu nekkee 100% la, ñu ñoo war a jël 70%, yéen ngeen jël lu si des. Mais lépp jàmm. Naka foofu nag booy? Naka sedd bi bàyyi? Lépp tawfeex. Xam naa moom ngoon da ngay dem géej quoi. Lépp tawfeex. Waaw booy, xoolal, xoolal booy, même tuuti booy, même tuuti. Affaire la, même tuuti booy, mooy booy bu noonu wax noonu, booy boobu noonu. Booy mooy ñëw nii booy. Yow souhaité ma bonne chance rek, souhaité ma bonne chance. Waaw, ok, ok, baax na. Eh fils, soxna si, pardon waay.
Man.
Waaw, yow kay. Loo nekk?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm? Mais baal ma nga rappelé ma tur bi.
Yaama laa tudd.
Yaama. Mais est-ce que xam nga leen na yow? Sa tur neex na, mais sa jëmm moom ko gënal de.
Loo bëgg wax foofu?
Ah, li ma bëgg a wax xam nga ko. Temps yi maa lay xool, maa lay suivre, maa ngi toog fii di la catu bët. Gis naa la. Te temps yi mënatuma nekk quoi.
Ay waay.
Damay toog di la xalaat souvent, damay toog affaire bi di ñëw sama xel, sa image di ñëw. Parce que nee na bët mooy xool waaye xol mooy gis. Instant man yow laa, mën naa ne yow laay gis.
Nga baal ma, loo
Xol mooy bëgg te ku ne am ko man Zal laa tudd, mais Baron lañ may woowee quoi.
Waa Zal, xanaa loo Doxaan.
Non, waxal Baron. Waaw.
Ba baax na. Xanaa loo mën a doxaan doxaan bañ toll ci weeru koor nga mën a muñ jaamu Yàlla.
Non, non, sama xol moo ko mën a muñ, moo tax ma ñëw wax la ko. Sama xol su ko mën a muñ, kon du ma la ko wax. Parce que xol mooy nit, wala.
Yéen nag xale Koumpentoum tàmm ngeen loolu.
Ba man dëkkum Koumpentoum.
Dëkko Koumpentoum, mais yëpp benn la parce que fi nga nekk.
Waaw, fii laa nekk, waaw, loolu dëgg la.
Xale bu jigéen bi ci wàcc war a ñibbi këram.
Waaw.
Ngeen taxaw di ko wax seen affaire ñàkk fayda yooyu. Wala ngaa foog man ci laa bokk?
Non, mënul la nekkul ñàkk fayda de, man sama sérieux laa lay wax, damaa ñëw di la wax loo xam ne moo nekk si man.
Xoolal, que ça soit la première et la dernière fois nga may tax di ma wax sa yëfu ñàkk Waaye dimbali ma laa wax.
fayda. Waaw, bu ma saaga si français de. Sot kii tàng na de, kii métti na de. Mais garaawul, bu yoon jeexul moom waaxu si lu jeex te xëcc bu daggul dikk. Sa turee incha Allah, yow bu si Yàlla àndee.
Garaaw, lépp dina jóg.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول.
Tàng na.
Tante.
Waa, yaa ma.
Ngay toog.
Yaa xanaa yow bu nga doon dem école sa papa gisu la?
Sa papa gisul la.
Yow yaa lii nga yóbbu école bu weeru koor bi.
Tante, man wóoruma tey.
Ah, wóoroo tey.
Xool sama papa mu ngi nelaw rek.
Wóoroo moo tax nga sol
lii. Waa tante, yow mënoo woon xaar ba ma ñëw ma tànn ceeb bi?
Ndax dama xam ne boo jógee école da ngay sonn, moo tax ma ne xaaral ma jàppale la ma tànnal ko.
Maa ngi egg si biir simmeeku la sa papa
di nga dagg koor jàmbur yi de, yaa nga sol lii.
Tante, bàyyi tooñ.
Damaa xam ne rek weeru koor même boo wóorul sax nga sol lu jot yaa ma moo gën a baax. Da ngeen di provoqué gars yi rek yéen xale jigéen ñi jaaxal nañ ma. Ñooy def lu ñuy tooñee góor ñi, bu ñu jógee ñu ne góor ñi, góor ñi, fekk góor ñi def ñu dara.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def, Adja?
Ñoo ngi fii, bismillah.
Naka liggéey bi?
Bismillah.
Yéen a ngi ci jàmm?
Jàmm rek kay.
Nag i man maa ngi daanu di.
Gis nga bàyyi ñoo mel.
Xam nga ñun dañoo xamul lii nag. Munoon nga maa bàyyi ma toog ci suuf rek.
Déedéet, toogal fii.
Ah, bàyyi moom xanaa daa fanaane yéenu ay saaku dugub.
Kii de yéen dara xay bale, bale xay si woon su du ko yëkkati ak bale.
Nelaw na ak doole de. Lii de xam naa ne bu fekkee koor gi nii la ko nar a jàppe, balaa koor gi dee de mu ànd ak moom ñu suuli. Ni koo xam ne yow weeru koor bi yëpp nelaw, yow doo jàpp, doo julli.
Waxati ko de.
Dangay nelaw rek. Ah, man de dama laa indiloon suukaru koor. Xam nga dëkkandoo, dëkkandoo dafa diis.
Daa diis moom.
Boo xam nga boo dëkkee fii ma dëkk fii rek nekk nañ ay mbokk.
Ay mbokk, waaw.
Waaw. Dëgg la nag, man ak sa jëkkër moom. Dëgg, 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 mosu ñoo juboo. Waaye nag àdduna amul solo. Comme que yow mi soxnaam moom baax nga. Ah, nit ku nekk rek am na kuñ koy xoole. Dëgg la de. Loolu de moo ma indi fii tey.
Ah, lu nga def ci rafet na.
Wallaay, wallaay. Ana sa bébé bi?
Mi ngi ci biir.
Mbaa mu ngi góorgóorlu si école bi?
Waaw, mi ngi Gis nga de.
Na jàng de. Na jàng bu baax.
Incha Allah.
Na jàng bu baax. Jàng moom baax na si góor, baax na si jigéen. Yàlla rek moo xam kii barke. Waaw. Xanaa kii moom ay melentaan a ko topp nag. Ah, sa jëkkër bi mën naa nelaw de.
Kii kay nii rek la mel.
Xoolal ni muy wokkatoo nii, xanaa du sangu.
Day sangu de. Daa fekk daa bëri jikko rek.
Kon de xam naa daa waga.
Kii kay, hee, xanaa yéen ñaar doon jubóo, bu fi yeewoo di ngeen jote.
Baay.
Xaaral ma yee ko.
Baay.
Baay. Baay. Jëlatul ceeb.
Baay, are foo ndànk baay.
Da jëlatul ceeb bi, boo tuur ceeb bi wax, indi ma lekk.
Yow, yow lekket bi.
Baay, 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 mooy. Ah. Waaye yow, Ngor, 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 xanaa yow doo yëg naaj?
Soxla moo ma naaj.
Woy ma, xanaa boo doxee ba Ngor yow, man xoolal wax ji sax laa mënul. Man Ngor, lan la, lu xewati?
Gis nga baay, man ñëwuma pour xeex, ñëwuma pour xuloo.
Waa kay, jàmm ko fi indi. Kii lii ko fi indi woon, daa indi suukar koor.
Baax na, Yàlla na Yàlla fay, loolu rek nga lii na. Mais nag, xoolal, xamal na heure yi ngay dem nag.
Baay nag, kaay ma wax la, baay, du yow rek yaa yor kër si koñ bi de.
Xoolal, wax ji mun ma ko.
Baay, de nga di Pël, ma nekk séeréer rek.
Waaw, merci, merci, wuy ma.
Yow nag ragal naa rek su ma jubóog yow.
Maa ngi ñëw.
Wallaay, àllaaxira la.
May ma jàmm waay yow.
Ku ñàkk fayda, sa jëkkër bi neexut a defal teraanga. Kii Pël rek la mën a doon. Déet, bàyyi ma dem rek. Wallaay, wallaay, bàyyi ma dem rek. Wallaay, bàyyi ma dem ma xooli njaboot ga kër ga. Baay. Xanaa wóoru.
Daa wóor kay. Xam naa ne
bu fekkee de war naa ko, yàqul koor gi de.
Waaye yow laa na nga ne fi war naa
Baay, sa koor gi yàquwul, baay.
Yàqu na waaye nga ne fi yàquwul.
Baay, sa koor gi yàquwul de.
Ma ne yàqu na.
Boo ko yàqee mu yàqu.
Koor bi yàqu na.
Bu ko yàqee mu yàqu, waaye yàquwul.
Koor bi yàqu na.
Ma ne la yàquwul.
Yàqu na. Bàyyi rek mu Yow koor bi yàqu na.
Yàquwul de. Baay, amal jom, baay. Ñu bañ ragal koor dong moo tax nga dugal sa baaraam sa gémmiñ gi di xooxooy.
Indi la ceeb.
Waaw, lekkal.
Waaw, wuy ma. Sama biir bi.
Lekkal, soo lekkee rek léegi nga tane, lekkal, lekkal.
Baay, dangay lekk.
Waaye damay, waaye yow may ma nga ne damay lekk.
Baay, ñàkk nga jom de.
Séeréer bi, baaxul mu lekk.
Wooy.
Lekkal.
Waa.
Baay, lekkal. Lekk ko.
Yow dina ko lekk.
Sa koor gi kay.
Waaye bàyyi ma ngeen fii sa koor gi.
Sa koor gi yàqu na.
Lekkal sa koor Di nga lekk de.
Lekk ko de. Lekk ko.
Waa Adja, lii lan la?
Ma ne nga lekk. Loolu laa wax, nga lekk laa wax, bu ma sonal de.
Waaye man de lekk ma, man de maa woor, lekkal.
Lekkal.
Loolu jaxatu la.
Adja, sama àq na la dal de, Adja.
Yaa ngi sànni jaxatu bi de.
Xoolal nga lekk, lekkal.
Adja, ku la boy.
Baay, dangay lekk. Woy sama ndey.
Lekkaatal, tibbal. Tibbal laa wax. Te sa koor yàqu na, yàqu na. Sa koor.
Baay, doy na. Baay, dimbale ko rek.
Man kaaroo baay bu nekk.
Baay. Baay, tufli bi, baay, dangay dee de, tufli ko. Yow. Wallaay, yow yaa ñàkk fayda, ñàkk jom.
Di nga xam ne maa la ëpp fulla. Yow def naa pexe bu nekk, lu nekk def naa ko, lu nekk def naa ko pour nga woor.
Soxna si, man maa ñibbi naa, dégg nga. Man kay maa ngi dem.
Jërëjëf.
Yàlla sama àq dal.
Yow.
Jërëjëf.
Yow kay sa àq mu ngi lay dal.
Waaw, waaw.
Du nga ne dangaa ñàkk jom. Sa doom yi sax ñu ngi woor, nga topp mbedd yi, ku teg ataaya nga naan, foo fekk njogonal nga lekk. Ñàkk jom, sa gémmiñ takk na suuf de.
Adja, yow sama garab bi may xulli, demal.
Dew ma fenn laa wax.
Te yaa ngi fàttaliku temps booy.
Duul laa la wax, temps booy amoon dara. Tus nga amoon. Lii rek mu noon daanu la.
Dina la jar beneen yoon di nga woor. Donc yow man damaa dem ba sës, damaa sës. Moo tax ngay woor. Di nga woor mu neex la, mu nga woor mu naqari la. Sës naa waay baay. Ah.
Yàlla la sama àq dal. Yàlla nga am ku lay lekk loo suuf. Ay, lii yëpp mooy man, lii may nattu jabar moo tax. Ay loolu, aw,